Maa ngi ñaan sama vidéo bi, képp koo gis nga partagel ma ko. Maa ngi koy dagaan gi jëmmi Sëriñ Tuubaa, rawatina képp ku dul sufiyanke nag. Dafa am polémique bu am fan yi, wahabis yi jël ko, mooy suñu kilifa googu di suñu baay, di wax ci diggante Iran ak Israël ak États-Unis. Muy wax ci taxawaay yi ba wax ne salafis yi nga xam ne dañoo wax ci domaine boobu noonu, dëkk ak ab chian moo gën fuuf dëkk ak ab salafis. Te ngeen leen ñoom ñëpp ñu jël ko. Waaw, gis nga nooneel gi, nee nañ lii moo gën nangam sangam. Nañ arrière cassette bi tuuti. Damay tàmbalee ci Omar Sall. Moom nee na waruñoo ree sax ci ab sufiyanke, maanaam ñoom waroo reetaan sa kanam ci ab sufiyanke. Am na ci ñoom ñoo xam ne bind nañ wax ne bokk ak ab salafis, maanaam bokk ak ab sufiyanke lekk, bokk ak ab nasaraan lekk moo gën. Waruñoo dem ci seen jotaay, waruñoo teew ci suñu jotaay. Am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne Touba sax waruñu faa dem parce que dëkku bi daala te ñoom nee nañ ahlu sunna wal jamaa lañ bokk. Boo jëlee ci docteur Ahmed Lo mii, bind na ci téeréem bi, wax na ne sufiyanke yi duñ teew jullik mbooloo, duñ julli ji juma, duñ teew ci jotaayu xam-xam, xamuñu nu ñuy jàppee, xamuñu sharia, te dañoo génn sharia, xamuñu nu ñuy jàppe, xamuñu nu ñuy jullee. Waa léegi wax yooyu yëpp te kii da koo bind teg ko. Kii dafa wax ne dëkk ak diw moo gën dëkk ak diw. Ñoom ñëpp ñu ubbi seen sell yi, te effectivement dëkk ak ab yéefar moo gën seen pas-pas bi dëkk ak yéen, parce que yéen da ngeen di yee fitna, ay nitu fitna ngeen. Ndax koo xam ne bu xëyee la muy njëkk day xool la nga gën a fonk mu defal ko croix. Am na ci ñoom ñoo xam ne man gis naa sama bët bii ñu jël si Ahmad Tidiane Serif photom, sëñ Touba, Seydi El Hadji Malick, Cheikh Ibrahima Niass, daal di leen defal croix, daal di ne ñii ñooy noonu alxuraan ak sunna. Ndax ñooñu dëkk ak ñoom ak dëkk ak yéefar boo xam ne moom dafa nekk ci boppam te du la tooñ, lan moo gën? Bala laa jooy jàpp nag ñuy victimiser wu. Ñoom ku bokkut ak ñoom pas-pas bugguñu la lu toll nii. Koo gis ñu di ko neng nengal rek, benn nga doon ab saytaane, maanaam di jéem a ŋarale, soit ñu bëgg a jaar ci sa kaw xeexee la kuréel gi nga bokk. Mooy mën nañ laa jël di la kopp koppal. Boo ko yëgee ànd ci ak ñoom, ñu utiliser la, def la ab naafeq. Soo ko yëgut, dañ lay def loo ab noonu, comme niñ daan def Cheikh Ahmadou Rafahi, di jël photom di ko boole ci seen biir naan moom nangam sangam. Bañ demee ba xam ne foofu mënta jàll, dañ ko boole ci seen biir. Ñoom taxawaay boobu lañ am. Loolu mooy aqidatu seen pas-pas dëgg-dëgg, mooy loolu. Boo jëlee kaaw Omar Diallo, kii nu mu tuddati, Mor Kébé mi nga xam ne moom moo ci dàq victimisé wu, moom moo taxaw na fii ne lan sofiyanke yi duñ jàng alxuraan, dañuy barkeelu rek, seen téere kilifa yi lañ gën a fonk. Kon c'est-à-dire que muy sëñ Touba, muy Cheikh Ahmad Tidiane Serigne, ñoom ñëpp ñi jël seen doom yi yóbbu daara ñu jàng alxuraan, sonn ji daj dëkk ak dëkk, loolu defuñu ko pour yàlla taxul, defuñu ko pour dara. Loolu kan moo ko wax? Mor Kébé moo ko wax, te mu ngi dund. Kon effectivement dëkk ak diw moo gën dëkk ak diw. Loolu tekkiwul ne diw a gën diw, ki gën moom yàlla moo ko xam. Waaye dëkk ak yéen ñii nga xam ne ak seen wax yu ñaaw ak seen comportement, dëkk ak ab yéefara ko gën, looloo gën a dee. Kon te ki nga xam ne dafa wax ne bokk ak ab nasaraan lekk, ki dut ab jullit moo gën bokk ak ab sufiyanke, te yow nga dib jullit, loolu kaasu leen ko. Waaye ngeen kaas dëkk ak diw a gën ba gën a dëkk ak diw, fàtte xaju fi. Kon yéen jërut victimisé wu, parce que yéen ku bokkut ak yéen pas-pas defu leen ko muy jullit. Yéen jël ngeen sufiyanke yi ne sufiyanke tas yoonu tasaw yoonu sawara la, jël sufi ñi tariixe yépp ne ci biddaa lañ nekk, tuddee leen sax ahlu biddaa. Te bu ñu leen waxee waa bis ngeen mer ne tuddewu leen ko seen bopp. Léegi jël ay nit tuddee leen ahlu biddaa, xanaa ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Kon il faut ngeen nekk nit ñi ngeen àndal ngeen mën a nax. Yàlla du ku ñuy diaboliser. Da ngeen a jàpp ne yàlla benn quelqu'un la boo xam ne da ngay mën a wax victimiser wu, yuuxu allahu akbar. Déedéet, yàlla xam na li nekk ci sa dënn bi. Te yonent bi sallam jàngaloon nañu xaddis bu yàgg. Yéen seenu misaal ñi ngeen jaaxal kañ mooy ñi jàngul, waaye ñi jàng alxuraan, jàng xadis yonent bi sallam, xam lu wér a wér a wér, junjoon na seen kuréel gii bu leer nañ nag, boo xamante ne nii ku am xel te jàng da nga xam bu baax a baax a baax yéen ban côté, ban façon pas-pas ngeen nekk. Kon encore une fois, sëriñ boobu li mu wax loolu mooy li leer, ndax yéen ay tooñkat ngeen, ay yàqkat ngeen. Ñi nga xam ne dañuy nekk biir Touba di naan ci ndox mi, di lekk ci dëkk bi, def lépp, bu julli jotee ñu génn dem Mbàkke julli ji, parce que ne yéen du ngeen ay jullit. Am ñoo xam ne dañu wax ne dëkk sax biir Touba waruñu ko def parce que dëkku bi daala. Waaw, loolu yéen kaasu leen ko lépp, di kaas dëkk, di kaas leneen. Yéen daal lu jëm ci yéen da ngeen taxaw wax yuuxu, adduna bi yëpp dégg leen, ngeen victimisé wu. Yooyu du jàll. Kilifa googu li mu wax loolu mooy dëgg, mooy li wér. Dëkk ak yéen, yéen dëkk ak yéen fitna dong lay yee, parce que ay yeekati fitna ngeen, ay tooñkat ngeen.
Da ngeen di tooñ, da ngeen di yee fitna. Waxtu wu jot yéen a ngi naan suba dañuy dajji diw, suba dañuy waaw. Koo xam ne dëkk suba day wax tey suba damay kilifa gi nga gën a fonk, da ngay toog mu ne day def affiche ne suba da koy dajji, day dajji li day daj. Te dajji gi bu fekkoon day taxaw wax ci xam-xam ak yar nga ne ndax comme ni Alquran digle, waaye da koy indi ak façon reewande boo xamante kooku dëkk ak moom di yee fitna, di geer ak moom, ak ñi nga xam ne dañuy dëkk tuddee seen bopp Alquran ak sunna, di takk ay bomb di ko taal, di yéefarloo ay nit, di leen rey. Sëriñ bi, dëkk ak ñooñu ak dëkk ak ki nga xam ne donte ab yéefar la waaye téye na boppam ba tooñu la, lan moo gën ci dëkk? Dëkk ak koo xam ne donte ab jullit la waaye dalay lor waxtu wu jot, wala nga di ko lor, wala ngeen di lorante, ak dëkk ak koo xam ne du ab jullit te loru la, lan moo gën?